Mbokk yi, président de la République dem na foofa ca Koungheul. Ba mu demee it, yëkkati na ay kàddu, am loo xamante ni bi wax na ko fa. Ñu déglu kàddu yu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati na ko. Après ñu soog a ñëw joxe ci sunu gis-gis ak sunu xalaat. Je vous en prie.
Te moom rek la ñu am. Ma bëggoon biral taxawaay gi nga am bi ma am ngir fépp ci Sénégal naataangi mën faa egg, bañ a féete boor rek ci yenn gox yi, mu am gox goxaan yoo xamante ne dañ leen fàtte. Waaye yéen ndaw yi Sénégal, ndaw yi Koungheul, waxoon naa leen ne liy tabax Sénégal mu ngi ci seen loxo, waaye day fekk ngeen taxaw, takk seen ndigg, xar seen tànk tubéy ci ñemee delloowaat ci li nga xamante ne mooy suñu alal gu njëkk, muy suuf si. Ñu ngi leen di andil ndox mu bari, ëpp na fee bàyyi pour dem ci réewu taax ya, te fekk ne ndox maa ngi fi, suuf saa ngi fi, te yéen a ngi seen kattan.
Macha Allah, muy kàddu yi nga xam ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ko, mu nekk kàddu yoo xamante ni dafa am solo trop. Tàmbali nañ liggéey bi, waaye yéen askan wi, bu leen xaar ba mu yegg ngeen soog a fexee taxaw. Bésub tey bi tàmbali leen a dajaloo tekk li nga xamante ni bii mooy ay coopérative, dajaloo ay GIE ngir ndox mi nga xamante ni bii moom lañ xëcc muy walangaan, ñu mën di bay noor ak nawet. Président xam na ni am réew mënul dem sans pour autant que li nga xam ni mooy mbayam ak sàmmam ak nappam mu teel ko boppam. Loolu bokk ci li tax mu xiirtal ndaw ñi tey ngir ñu tàmbali à travers askanu Koungheul, mu wax ceeg ndawi Sénégal yépp. Kon li day dellu ci li nga xamante ni bi à chaque fois bu ñu toogee ñu koy fàttali Sénégalais yi, parce que fa la ñu bari bëgg a jaar pour jaxase nguur gi ak ñi nga xam ni ñooy ndaw ñi. Doonte du yomb, waaye gëm nañ ni foofu la ñu war a jaar ngir fexe ba ndaw ñi ci seen jëmmi bopp weddi ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo leen indi au pouvoir. Président nag loolu lay fàttaliwaat ndaw ñi, xamal leen ne leen duñu leen fàtte te duñu leen mës a fàtte, parce que liy suqali réew du ñun, waaye yéen la. Yéen ndaw ñi, réew mi seen réew la, ëllëg seenam réew lay doon. Tey ngeen war a taxaw ngir defar ko. Ci loolu nag mooy gouvernement bu baax li muy def lii lay def. Chinois yi dañ ne may ma jën, jàngal ma nu ñuy nappee mooy li ko gën. Président nag li nga xam ni moom lay créer, loolu mooy li état war a créer environnement boo xam ni nit ñi danañ fa mën a toog liggéey. Wax na ba wax ni lu bari dañ daan fàtte yenn dëkk yi ak yenn gox yi, ba ñëpp jàpp ni réew taax doo ngay dëkk. Waaye nag gouvernement bi dana déedéet, il faut que ñi nga xamante ni bi tey ñoo nekk ci yenn dëkk yi, ñu fexe ba ñu mën faa toog. Bu ñu fa toogee mën a liggéey, mën faa am lu ñuy dundalee seen njaboot. Loolu dafa am lu bari loo xamante ni bi daf koy laal. Ku ne xam na ni dina laal lu jëm ci wàllu location, dina laal lu jëm ci wàllu ambulant yeeg yéeg yépp yi nga xamante ni bi ñu ngi koy wax. Ñooñu ñëpp tey, sur toutefois que ñu mën a nef ca seeni dëkk, mën di liggéey, di gis seen bopp ca dëkk ba, di dem di wàcc di dem ci seen kër, moo doon la gën ca ñoom. Bu ñu demee ba nga xamante ni ñëpp dañu daw wutali réewu taax yi, réewu àll yi gent, lenn moo sabab loolu, c'est parce que ca dëkk ba mënatoo faa toog di fa am ak koom ngoo xam ni mën nga caa yor sax njaboot. Loolu bokk na ci ñu bari tey daal dee gàddaay wutal si li nga xam ni mooy réewu taax yi. Kon ñuy féliciter gouvernement bi ci loolu nga xam ne bi am na ko muy vision, parce que am réew Ñi nga xamante ni bi ñoo ko yore, bu ñu amee gis-gis bu sori, loolu njariñ lay doon ci askan wa. Te li ñu gis mooy président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi nga xam ne moom la àndal, jiite par le premier ministre Ousmane Sonko, am nañu gis-gis bu sori. Dëgg la, xooluñu tey ne kat ñun nañu xool nu ñuy def pour naxanteeg sénégalais yi. Premier ministre wax na ko sax démb, naxanteeg sénégalais yi, wan leen ay mbir ngir ñu ne ah, ñii de wax dëgg fa Yàlla liggéey nañ. Fekk ne élection yiy ñëw dong la ñuy xool, mais xooluñu élection yiy ñëw, mais génération yi nga xamante ni bi ñooy ñëw ëllëg, ñooñu la ñuy bàyyi xel. Loolu mooy différence su homme politique ak un homme d'État. Kon ñi nga xam ni ñoo daan romb fii yépp di def li nga xamante ni bi moom la ñuy tuddee wàllu politique, yoroon réew mi, ay homme lañ yoo xamante ni bi mën nga wax ni ñii ce sont des hommes politiques, musuñoo nekk des hommes d'État.